Ma ne la, parce que ban chaque patriote jël leen seen ay responsabilité. Plateau télé yi, ka fa toog di woo waxi dof, yéen patriote yi, gasa gasa bi day dal par force. Réew mi amul justice nag, man maa leen koy wax nag. Si fayantoo lañ jëm. Mën na ma wàcc Yàlla, mën na ma wàcc Sëñ Fallu, dinañ fayantoo ak ñoom, ndax justice bi doxul. Police Sénégal day seetaan, la gendarmerie sax mun naa ko épargner, mais police Sénégal dañuy seetaan. Y a beaucoup de laisser-aller, trop même. Mënuñoo nekk opposition di dund lu métti, ñëw pouvoir di ko dund. Mënul nekk, dafa mënul nekk. Nekk opposition dund lu métti, ñëw pouvoir dund lu métti. Que président son excellence jëlee seen ay responsabilités, premier ministre Sonko jëlee seen responsabilité. Et man maay wax ak nekk, man maay wax. Kenn kontaanul si yéen, kenn kontaanul nag. Man maay wax ak yéen nag, voilà. Ma ne la, parce que ban chaque patriote jël leen seen ay responsabilité. Plateau télé yi, ka fa toog di woo waxi dof, yéen patriote yi, gasa gasa bi day dal par force. Réew mi amul justice nag, man maa leen koy wax nag. Si fayantoo lañ jëm. Mën na ma wàcc Yàlla, mën na ma wàcc Sëñ Fallu, dinañ fayantoo ak ñoom, ndax justice bi doxul. Police Sénégal day seetaan, la gendarmerie sax mun naa ko épargner, mais police Sénégal dañuy seetaan. Y a beaucoup de laisser-aller, trop même. Mënuñoo nekk opposition di dund lu métti, ñëw pouvoir di ko dund. Mënul nekk, dafa mënul nekk. Nekk opposition dund lu métti, ñëw pouvoir dund lu métti. Que président son excellence jëlee seen ay responsabilités, premier ministre Sonko jëlee seen responsabilité. Et man maay wax ak nekk, man maay wax. Kenn kontaanul si yéen, kenn kontaanul nag. Man maay wax ak yéen nag, voilà.
Waaw, sama gars yi, wax ji nag daa neexut a dégg, daa neexut a dégg de, waaye li mu wax mooy dëgg. Barke Seexul Xadim, réew mi amul justice, amul police aussi. Ndax boo leen dégloo kàddu Abdou Nguer bi mu génnee ci brigade centrale bi, moom ak ki nga xam ne mooy avocat am di maître Moussa Diop, li mu wax, Abdou Nguer nee na 45 minutes lañ ko auditionné. Li ci des yëpp dañ doon waxtaan ak moom, dañ ko namoon, xam nga mënuñu ko invité plateau, mënuñu ko kii. Léegi nag ñëw na toog di waxtaan ak ñoom, moo tax sax mu yàgg fa ci li mu wax. Ba pare ni ministre Pastef yi, ministre yi nga xam ñoo ne ci gouvernement bi, nañ ma maytu, nañ ma maytu, da leen tëkku de, moom Abdou Nguer. Kon Abdou Nguer, li ma naan la, Abdou Nguer dafa am ndey ak baay ci police beeg justice, mooy dëgg. Te looloo am, ah, daa neexut a dégg. Waxe Abdou Azoura yi nag dina bëri critique, ndax patriote dafa bëri ñu naïf. Voilà, dañ ko wax non, Azoura yi da ngaa pël, non, réew mi amul justice, mooy dëgg. Barke Seexul Xadim, lii démb ak barki démb doo ko ñeme woon ci nguuru Macky Sall yi. Abdou Nguer gënu moo yi Abdou Nguer di toog di wax ci plateau. Ñun ñaata nit lañ jàpp, ñun craqué ñu di ñu jàpp ci suñuy site internet wala suñuy compte TikTok wala ci leneen ak leneen. Léegi Abdou Nguer am osé toog di tëkku sax état du Sénégal. Mu ni yow convocation bi ñu ko convoqué, ñu ni maanaam procureur moo woolu, war a woolu Abdou Nguer. Tey boo dóoral Abdou Nguer, léegi police lay jël si wala procureur lay woolu. Xam nga réew mi toll na foo xamante ne nii fayul sa bopp dina am. Barke Cheikhul Khadim, billahi wallahi dina am. Te foofu la ñuy poussé, te dinañ fa àgg ak ñoom. Ndax bu loolu nangu doom benn doomu aadama taxaw ci penc bi saaga ay doomu aadama, nga bañ a wàcc yoon, jaar ci yoon, yoon di la naan la ay procureur. Ban yoon? Man bañ may jàpp, est-ce que procureur moo ma jàppalu? Ñoom ñoo jàpp ba pare dem ko informe procureur, procureur ni indi leen ma. Ñu ne Abdou Nguer procureur ko war a woolu. Loolu la police wax Azoura. Ok, li ci kanam rawali bët.
Serigne Touba nee na, Serigne Touba nee na kuy tooñ du mucc, kuy fayu du noppalu. Sama xol bi nag sedd na. Dégg naa Abdou Nguer libéré nañ ko, alhamdulilah. Billaahi, Abdou Nguer bu amoot ak benn patriote problème, ñun patriote yëpp dañuy jóg défendre ko, jàppale ko ba lu mu jar ñu def ko. Mais dafa ànd ak koo xamante ni Sénégal ngeen bëgg ko ngeen bañ ko, Azoura Fall fi gën a ñàkku taalibe, amul yar, amul respect.
Ah, déjà Abdou Nguer wuyu ji na tax nga def vidéo di dal ci kaw gendarmerie bi ak police bi ba pare yow di oote. Te lii ku ko mës a def ci état Macky Sall dañ ko daan naqarlu. Lii dañ ko war a dénoncer. Azoura Fall war naa mën a taxaw jël kàddoom di joxe ordre naan ku ne jëlal say matuwaay, justice amu fi wala nangam amu fi, ba pare ñu bëgg koo bàyyi muy dox ni Azoura Fall di perturber suñu justice. Waaw, man de man duma la nëbbu de, coow li li muy rëy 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 rëy, du ma fen, si ginnaaw Abdou Nguer laa gën a féete. Donte Abdou Nguer ñëpp xam nañu du nit ku baax, nit ku doy waar la, ku xamadi la, mais Azoura Fall moo doon nit koo xam ne si réew mi du fi am jàmm, xolam du neex. Dafa saaga Bassirou Diomaye Faye, te Bassirou Diomaye Faye pelentam mu ngi si table procureur bi, mooy article 80. Ku ko wax wax ju ñaaw rek dañu laa war a dem jëli ji, ñu bàyyi ko mu continuer di dund. Kon foog muy dund lu metti lii, xolam dina naqari, dina tàng, parce que amul respect, nit ku réew la.
Bon, Azoura, man je dis que bu la gars yi bëggee dimbali, dañ lay wax dëgg. Man la wax dëgg Yàlla, duma la raayal ginnaaw, mais dama la wax benn affaire. Nga Abdou Nguer mii nii, ci li nga nekk boo ci jugut dina la tëjlu weddi loolu Sonko. Je t'explique. Mi ngi dem ak xel, ngay dem ak xëtër. Maa ngi gis na soi-disant patriote di la jéem a jay, di la ruux, te moytul ma sénégalais. Sénégalais jàppal ma yenn la la mën day fekk lu diis lu ñett mën a yenn, mu gëm loolu ne yow kenn attan nga ko, ñu yenn la pare ñu taxaw ne di la xool. Boo ko attanee yaa xam, boo ko attanul nga dem. Abdou Nguer mi ngi dem ak xel, yaa ngi dem ak xool. Di nga fi wax ba wax la wartoo, ñu jàpp la tëj ci kaso bi, doo ci mën dara. Sonko du ci mën dara, nga génn weddi Sonko ne lu tax mu seetaan la. Gis nga, dama wax benn affaire quoi, logique pour logique, Abdou Nguer da koo jarul. Parce que tey imagine toi, Abdou Nguer na la ne doome raam nga, loolu moom la. Mais ñun gëm nañ ni ki ñi gën ci famille ak ki gën ci famille Abdou Nguer, yow yaa ko gën, ñun gëm nañ loolu. Léegi kon ana lii la ma waxal ak lee la ma waxal ba tax nga bëgg fee nekk de midi à 14 heures lu ne nga wax. Te dem d'une part foog nga moytu benn affaire. Gis nga, da ngay dugg ci commentaire yi, mais del bàyyi xel li la gars yi di wax, li la gars yi di wax dee ko ba xel, parce que waxuñ di sànni. Parce que tey yow kese nekkoo fi. Imagine toi ñaata patriote ñoo fi nekk, ñaata influenceur ñoo fi nekk, déggoo ci kenn ci problème terre à terre yi. Mais saa bu problème jógee, Azou la, soit Azou ak patriote wala Azou ak keneen. Non seulement yaa ñuy yab, waxuma waxatuma sa waxi Sonko, Sonko moom yablu nga ko bu yàgg, waxatuma waxi Sonko, mais ñun suñ jëpp jëm bopp sax yaa ñuy yablu. Parce que di nga tax képp ku xam ne xam nañ la dinañu woo téléphone, saa yi waxal ak saa yi mii di la yëkkati yoo xam ne di la ko wax te ñun duñu neex. Kon il est temps que xoolal yii ni nga jëm ko supprimer, focus ci li nga focus. Yaa ngi ci sa yoon, nekk sa liggéey, nekkal ci li nga nekk, wëcci leen ak wax ji. Ousmane Sonko moo la ëpp gën fuuf, moo la moom lañ gën a bëgg junni junni yoon ko yow, moo ñu gënal ku Yàlla bind jamono ci Sénégal, te lu ne dégg na ko. Kon yow lan nga fi mën a dégg lu Sonko déggul? Ak yow mën nga muusa ko waane ba gars yi duñ xëy di la wax lu bon, foo jaar dégg. Parce que lan, yaa bokk yaa boot bukki, foo jaar ay xaj baw la. Loolu foog nga nangu ko, accepter loolu noonu ñu lay yëkkati di la wax lu wax ju ne, te toogal xaar lu ne loo déggagul dafa ñëwagul. Mais bu dee da nga bëgg a toog ne kenn du wax ci man dara, kenn du ma saaga, kenn du ma def li, kenn du ma def laa, mënul ne. Il est temps que xoolal nga revenir à la raison quoi, comprendre logique pour logique, nga jéem a wàccee température bi, nekk ci li nga ne, wëcc détails yu sew sew yi, parce que li mu lay yàqal moo ëpp li mu lay defar. Te lii nga gañe ko, nga ñàkk koo gañe, défaite la pour yow. Ak lu ci mënti xew, loo ci mënti jëlee, défaite la pour yow, parce que Abdou Nguer da koo jaru, tekkiwul dara démb ak tey, nga bëgg fee nekk di attardé wu ci ay mbiram quoi. Nekkal nit.
Salaam sama gars yi, sama gars yi. Tey nag waa Pastef laay dal quoi. Pastef ñun dafa mel ni dañoo ñëw ba ci nguur gi rek ñun fàtte quoi, parce que dama seetlu un peu de temps mu ngi nii, maanaam APR dañu am benn stratégie boo xam ne ñoo ngi koy commencé réussir. Xam nga mooy lan? Xam nga bis bu nekk nga dégg Abdou Nguer Badara Gadiaga, Abdou Nguer Azoura yóbbu na ko central, Abdou Nguer saaga na Ousmane Sonko. Gis nga, c'est juste waa APR yi ñoo nekk ci ginnaawam di ko jox xaalis, parce que xam nga la moo tax rapport FMI bi mu génnee mu nekk scandale, nga xam ne lii bu xewoon ci dëkk tubaab yi dañuy gàddu seen yat fekk waa APR seen kër yi nokku leen. Loolu lañ bëgg a fàtteloo nit ñi. Moo tax à chaque fois bu scandale génnee, boo leen xoolee Abdou Nguer day tiire wala mu saaga PM wala kenn pour ñu topp ci naan Abdou Nguer, Abdou Nguer wala Badara Gadiaga, Badara Gadiaga. Lii mooy stratégie APR. Mais Pastef yéen da ngeen a dugg ci piège bi. Gis nga affaire FMI bi, Macky Sall luubal plus de 4000 milliards. Lii scandale la. Lii ba ay Tchad, dëkk yu mag a mag a mag, ñu ngi ciy def ay reportage. Ñun sénégalais yi, lii waroon a nekk loo xam ne war nañ koo waxtaanee une semaine wala un mois à la une, télé yi ñëpp di ci wax. Ñu ne ko fi ñu ko dem topp ay Abdou Nguer ak ay Azoura ak Azoura plainte na kii ak justice bi nii fi la xari jaar. Gis nga gars yi, nañu nekk nit.
APR ñu ngi commencé dugal ci seen couloir de la mort bii, te ñu ngi commencé di ko réussir de, ndax seen xaalis lañ yor, xam nañ liñ def ci réew mi. Dañuy jël benn weccet jox ko Abdou Nguer pour mu jéem a détourner débat bi, pour ñun ñu nekk si yu ñàkk fayda. Nañ bàyyi affaire yu bassesse yi nii tey wax ci l'essentiel. Nañ wax ci économie, xool lu doxal réew mi, te ñu bàyyi dof yi nga xam ne tekki ñu dara. APR ñu ngi commencé di réussir li ñu bëgg a réussir de. Yow, FMI ñëw confirmer le Ousmane Sonko wax, Macky Sall lubal 4000 et quelques milliards. Ñu waroon a fàtt suñu yat fekk leen fi ñu nekk fa, bàyyi débat boobu mel ni comme si rien n'était, lu amul benn.
Salaamaaleykum, kii mooy Ousmane Diagne, ministre de la Justice. Damay gis nag patriote yu bëri bu ñu meree, des fois dañ koy taf dal ci kawam ak yooyu ni dafay war a jógee, parce que li amee li tukkee ci tribunal ñoom neexu leen. Il faut itam ngeen xam ñaar. Li ci njëkk mooy Ousmane Diagne mi, président de la République ak premier ministre bi ko tànn, ñooñu ko gën a xam ñun. Boobu mooy bu njëkk bi. Deuxième bi mooy il faut ngeen xam ne ñi ñuy àtte di leen relax, ministre de la Justice mënul ci loolu dara. Nekkul dafa yërif juge yi di leen wax àttel ma kii, bàyyil ma kii. Loolu ministre bi yoonam nekku ci. De deux mooy ñi nga xamante ne ni dañ leen a jàpp ci yenn infraction yoo xam ne ñoom ñaar ñoo yem, ñu àtte kii tëj ko, relax kile. Il faut ngeen xam ne léeg-léeg yenn juge yi leen di àtte duñ nekk benn. Juge bi mën naa àtte jël décision bi, juge bale àtte jël décision bi. Kenn ku nekk ci sa indépendance am ak aqulaay taalam ak xaj na leneen ci kanam moom noonu lay àttee moom. Mais loolu ça n'a rien à voir ak ministre de la Justice bi baax nag baaxut. Ministre de la Justice du moom mooy joxe décision yi kat, du moom mooy condamné, du moom mooy relaxé. Nañ ko xamee noonu tey def ndànk. Ñàkk tey bari na ci kër gi lool. Ay jàmbaar ngeen nag, da ngeen a bëgg réew mi, bëgg Seydina Ousmane. Lu ko laal ndeysaan ñu àndandoo jóg, mais daal nañ gën a tey rek, day tax ñu gën a xam incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Nekk ci internet bi di golo golo lu Azoura boobu, loolu la war a bàyyi. Bu ñu ñëwee patriote rek, Azoura moo tax ñu yem ñu kii. Bu ñu fontoo rek, bu ñu fontoo na respecté justice Sénégal. Lii mooy lan? Ñu taxaw di woote loo xam ne appel xaw ma la stress yoo xam appel la lan, di wax wax yoo xam ne wax yu dof. Te lu ma si gën a métti, ay patriote ñoo koy jey. Fii lay wax waxi dafa dugal boobu prison. Mooy wax waxi dafa pare dugal boobu prison, ñu def naa non patriote bi yee justice bi dafee ne bi saa yi nit ki mënoo leen wóolu ba pare di leen faqastal, di leen attaqué, di attaqué justice. Justice bi mooy Sénégal, justice mooy état bi. Ousmane Diagne bu ñu wóor teg ko foofu, kan moo ko fa teg? Du président de la République, du président Ousmane Sonko moo ko fa teg. Léegi boo leen attaqué Ousmane Diagne, jàpp leen ni Sonko ngeen attaqué. Mais Azoura bi nekk fii di golo goloolu si réseau yi, kii wax leen ko dëgg. Nekk patriote du tax ñu wax bañ laa wax dëgg, dañ lay wax dëgg. Nekk nit bëgg ay vie, bëgg yenn yi jaru ko, tekki wax dara si dëkk bi. Waaye ba bëgg bu ñoo sonal di wax waxi dof yi. Affaire ñeneen ñi dañuy yeblu fii quoi, di wax non dëkk bi def na lii, dugg na après yéenay wax ba dugal seen bopp prison nag. Yéenay wax ba wax dugal seen bopp prison ba pare ngeen bëgg a toog naan moom patriote dañ leen di lii. Nit ki boo nekkee ci réseaux sociaux yi xamoon looy wax. Man maa ngi nii début 2021 Macky Sall wax naa ko fu nekk, mais actuellement est-ce que ma day gis wax ju ñaaw ma jël di ko teg ci waxi nit moo ko tax di saaga ndey nit ki moo fi saaga ndey. Suba su ma pelantee Ousmane Sonko yoonum nekk si, Bassirou Diomaye Diakhar Faye yoonum nekk si, képp ku bokk Pastef yoonum nekk si, parce que yow yaa saaga ndey nit, yaa tooñ nit, yaa sosal nit. Dañu wax ne dëgg, patriote dëgg lañ xamee ñun, dëgg logique lañ xamee ñun, na réew yi changé lañ wax. Wax leen Azoura dëgg waaye